La ilaha illallah.
La ilaha
illallah. La ilaha illallah.
La ilaha
illallah. Seydou Baye de jege ca Ndar. La ilaha
illallah. Jegin jege ca Ndar. La ilaha
illallah. Seydou Baye de jege ca Ndar. La ilaha
illallah. Jegin La ilaha illallah.
jege ca Ndar. Ilal amam jege ca Ndar. La ilaha
illallah. Jegin jege ca Ndar. La ilaha
illallah. Ilal amam jege ca Ndar. La ilaha
illallah. Jegin La ilaha
jege ca Ndar. illallah. Yow sa baay de jege ca Ndar. La ilaha
illallah. Jegin La ilaha
jege ca Ndar. illallah. Seydou Baye de jege ca Ndar. La ilaha
illallah. Jegin La ilaha
jege ca Ndar. illallah.
الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، فجعله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال أيضا: فآمنوا بالله ورسوله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. والصلاة والسلام على سيد الأكوان، سيد العرب والعجم، سيد الأولين والآخرين، المبعوث فينا رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن أبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. ورد التام عن شيخ الشيوخ ممد جميع أولياء الله من نشأة العالم إلى النفخة في الصور، مولانا شيخ أحمد التيجاني رضي الله عنه القائل: دفعت دفعة من حضرة الغيب فصار أولي آخري وآخري أولي وجزئي كلي وكلي جزئي، فصرت أنا هو وهو أنا من حيث هو لا من حيث أنا. وحين ذاك لو سألتني ألف ألف مسألة لأجبتك بجواب واحد، إذ صرت كالمصباح لو شعلت مني جميع المصابيح ما نقص ذلك من ضوء شيئا، فلله الحمد. وقال أيضا: تسترت عن دهري بظل جنابي فصرت أرى دهري وليس يراني، ولو تسأل الأيام ما اسمي ما درت وأين مكاني ما عرفنا مكاني. مولانا شيخ أحمد التيجاني رضي الله عنه. ورد التام عن خاتم الختمين أبا الأرواح والأشباح مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس بركة الأنام القائل: وقد تم فتحي عند مهدي وقد عانت جميع رجال الغيب تحت قضائي فما قطعوا في الشرق وال fatfadan funjam lu tax kon walim laa wa aynil yawma aynu Muhammadin sara Sirruhu fi haykali wa ruwaay wa ahlu zamani kulluhum faaza raaqiyan siwa man qala nahji asira hawaay. Wa qaala aydan: laa altaqi fi hayaati zullatan wa ura fawqa alkibaari bila kaddin wala, wa aydan udriku man afuutu man wa in tasaabaqa arrijaalu aqdi li kulli al awliyaai wal ulama kull al muraadi mufradan wa alama. Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass, barakatul anam. Wa nasalu llaha an yumidna fi jamici haulaai man huwa gawsu zamani taajul aarifina mawlaaya wa mawlana wa mawlaakum sang Aboubacrin Barhamu Ndiaye, ataala allahu umrahu wa ataala baqaahu bi jaahi mawlana Cheikh al Islam. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, du nuyu mboolem jaamu Yàlla yi sell yi fi toog yépp, kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam, di ndokkeel ki nga xam ne mooy taaru jotaay bi, mooy mëdatu jotaay bi, ki nga xam ne tey présence am ci barab yi mel nii yamut ak présence su keneen. Moom jëmmi xam-xam la, xam-xam bim am mi ngi koy roof ci ndaw ñi ak képp koo xam ne yaa ngi ko nangul, donte gisoo ko sax, mosoo gis jëmu ja, waaye nangu nga xam-xamam, danga ko am. Waaye ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel képp ku ànd ak moom, di ndokkeel encore une fois Mawlaaye sang Abou Bakrin Barhamu Njaay, xam-xam bu leer bi mu def ci ñi ànd ak moom. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax sang bi, di ndokkeel Seydi Ousmane Sow, nga xam ne kenn la ci ponkalam yi. Ala kulli xaalin, li doon tam bi mooy Cheikhu Tidiane. Te bam taxawee fii, yaakaar naa bu tam doon jeex, jeex na ngir lim fi leeral. Képp ku toog ubbi sa bëti xol, dégloo xol bu ubbeeku, bañ a dégloo xol bu tëju, xam nga ne kii lim fi wax, Seydou Ousmane Sow, ñu ngi lay ndokkeel. Lim fi wax leer na, leer goo xam ne set na, set goo xam ne neex naa dégg, neex a dégg goo xam ne ci fekkee ne am nga tawféex, ci fekkee ne ànd nga tawféex dëgg-dëgg, jaar nga fu ne ci lu nit ñi xam ci Cheikh Tidiane, te am na loo laal sax ne loolu nit ñëpp xam nañ ko, fekk yow yaa ko waxee noonu rek, waaye am na koo xam ne sax xamu ko, am na koo xam ne sax xamu ko. Rafet gi nga rafet njortu rek nga ne loolu ñëpp xam nañ ko, waaye am na loo xam ne sax loolu kenn xamu ko. Ndax bëri na koo xam ne dana wax dara, jàpp ne ñëpp xam nañ ko, oyof na ci ñëpp, am koo xam ne moom mi ngi diis ci moom gan loo xam ne boo ko waxee am na koo mi ngi jàpp ne oyof nga wax te moom yëgu ko sax, waaye am na koo xam ne moom wax ja toq na ci noppam, fekk dafa amul dégg-dégg, xol bee tëju, moo tax wax ji diis ci moom. Moo tax dañuy faral di wax ne sànq lañ doon tukki, yor ay bagaasam yi lépp, di tukki ba ci àll bi, ba mu demee ba ci digg bi rek ngelaw jug, jugee koo ndeyjoor, jugee koo càmmoñ, jugee koo kanam, jugee koo ginnaaw. Ba ngelaw lu jógee rek benn xottu gerte, gi nga xottu gerte nu mu ndawee, ni mu tuutee, ñëw na dëpp ci kaw sànqalañ bi ak i bagaasam. Mu ne hee, àdduna bi tukki na nag, oh, àdduna bi tukki na. Te fekk moom àdduna moo tukki. Te xoola xottu gerte nu mu tuutee, yow mën nga koo jéggi sax doo yëg ne yëg nga ko, wala nga tegu doo yëg sax téye nga ko, waaye ki xottu gerte moo dëpp ci kawam rek àddunaam bi tukki. Kon am na wax yoo xam ne mën nga ko wax xeeb ko lool, waaye am na ko ne ndekete àttanul wax ji far. Kon Mawlana Cheikh Tidiane wax ne wa kam min aibin qawlan saxiixan wa afatuhu min alfahmi saqim. Bari na kuy ayibal wax joo xam ne wax ju wér la, nga koy ayibal, fekk yow yaa am dégg-dégg bu feebar. Sang Njaay nag dafa ñëw pour taw yi dégg-dégg yi. Képp ku fi toog nga dégg muqaddam Ousmane Sow waxtaan ba pare, lépp lu la ci jaaxal Bul bàyyi ba nit ñi dem nga am foo toog di ko waxtaan naan ñoom li ñuy wax nangam nangam. Fii lu fi waay dëgg xamu ko, ngir Yàlla bu mu dem. Li gën a maandu mooy nag ko ñu jël micro laaj ko Mawlaay Sang Barhaamu Njaay mu tontu la. Bul bàyyi ba dem di ko wax feneen. Képp loo mën a dégg nag, moo xam ay Alquran bu mu wax, wala hadis yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam bu mu wax, wala waxu Cheikh Tidiane bu mu wax, wala waxu Mawlana Cheikh Ibrahim bu mu wax, mu jaaxal la, mu wax ci Cheikh Tidiane loo xam ne sa dégg-dégg yeggu fa, ngir Yàlla bu ko weddi, balaa ñoo dem laajal micro bi nga laajte ko Mawlaay Sang Barhaamu Njaay tontu la. Bul demee feneen naan ñooñu li ñuy wax nangam nangam nangam, ndax xadara bii li ñuy wax mi ngi na dang, mën naa nëbbu ci yow nag, ndax yeggagoo ci. Góorgóorlu nga yegg, mos ñu góor ñi mos nag nga yegg ci. Sang Barhaamu Njaay nag tey dafay former góor ñi. Képp ku bëgg a nekk góor ci Yàlla, jokkoo la Mawlaay Sang Aboubacar Barhaamu Njaay. Boobaa lépp lu ñu wax ci Yàlla, lu mu rëy rëy rëy, yow fekk yow placé nga ko bu yàgg. Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax. Sow sa waxtaan bi neex na lool. Kon thème bi mooy Cheikh Tidiane. Sang Barhaamu Njaay mii laa njëkk a dégg ci moom mu ne Cheikh Tidiane bu ko nit ñëpp xamoon, Yàlla fay say day, Yàlla day fay safara. Buy nit ñi xamoon kuy Cheikh Tidiane, Yàlla fay safara. Am na ñoo xam ne nag ñoom Cheikh Tidiane la ñuy bañ a dégg, te xamul ne tariqa Tidiane ci diine ji la bokk. Ku ko jëlul sa diine manqué, ku ko jëlul rek sa diine di dafay cëkk, du jot, day manqué. Tariqa Tidiane tariqa la boo xam ne kenn rek ci war a woote te moo ci am ndigal, mooy Cheikhu Tidiane. Te Alquran da ko wax ci xikma: udu ila sabili bil wooteel jëmee ci yoonu sa boroom, waaye nag ci xikma. Nga war a xam yoonu boroom bi mooy lan. Yoonu boroom bi ci ngay jaar pour jëm ci boroom bi. Moo li saw doon wax léegi, tariqa Tijaan moo yoon wi ngay jaar pour doon Tijaan. Kon wooteel ci yoonu sa boroom, waaye ci xikma. Te xam nga ne Cheikh Tidiane li mu woote mooy tariqa bi jëm ci Yàlla, te dara du ko dindi. Xoolal rek ni mu ko ràbbee tariqa bi, xoolal askar yi ni mu ko ràbbee, ni mu ko ràbbee, foo ko seet ci diine ji gis ko. Boo ko seetee ci la ngay julli gis ko, boo ko seetee sa xawaa islam yi xam sa yi gis ko. Cheikh Tidiane li mu rëdd yëpp, foo ko dugal ci biir shariatu da nga ko gis mu taxaw, nga xam ne Cheikh Tidiane du waroo ak sharia. Cheikh Tidiane lim andi du bidaa, ñàkk koo gëm kay mooy bidaa, waaye Cheikh Tidiane lim andi du bidaa. Fa tawkiidu amrillahi laysa bi bidaatin bali sunnatil garra. Feddali mbiram Yàlla mii du bidaa, du lu sosu. Lii kay sunna su set wecc la, sunna yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam la. Moom la Cheikh Tidiane feddali, waaye feddali koo xam dafa ànd ak ndigal, bokkut ak ku koy jéem a feddali te amut ak ndigal. Wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi la Yàlla wax yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Kon dafay ànd ak ndigal. Tariqa Tijaan, dégg léegi Seydou Ousmane Sow wax la la ko composé mooy laa ilaaha illallaah yeeg astaghfirullah yeeg julli ci yonent Yàlla Muhammad yeeg. Man ngaa taxaw fee ne maa ngi koy wax, maa ngi julli ci yonent bi, maa ngi wax laa ilaaha illallaah, waaye maa ngi astaghfirullah, waaye sa bos valable gut ndax jëlagoo ko fi nga ko war a jële. Dafay ànd ak ndigal. Carte crédit yaa ngi nii, chiffre yi fa ne ànd ak ndigal, te 0 ba 9 la. Boo dugalee, bu fekkee 1000 francs la, 1000 francs ngay am. Bu fekkee 10 000, 10 000 ngay am. Bu fekkee da nga ne chiffre yi nag moom mi ngi fi, kum neex dugal am crédit, tàppel rek 0 ba 9, tàpp leen, tàppe rek, dara du dugg. Te ki tàppe léegi am 10 000, 0 ba 9 la tàppe. Yow mi tàppe 0 ba 9 tamit amoo dara. Kon li tax mooy kii dafa ànd ak ndigal, kii àndul ndigal. Moo tax astaghfirullah, salaatul fatiha, laa ilaha illallah, ñi koy wax Yàlla nangu na, dafa ànd ak ndigal. Ñi koy wax te dugguñ tariqa tijaan amuguñ ndigal ci wax. Moo tax Sanga Barhaamu Njaay wax ne Cheikh Tidiane ponk la ci diine ji, ku ko bàyyi te diine matagut.
Alquran ci boppam moo jàngale ne walaw anna ahlal kitaabi amanu wattaqaw la kaffarna anhum sayyi'aatihim wala adxalnaahum jannaati naim. Bu fekkoon ne ñi ahlul kitaab ñoom gëm nañ ragal Yàlla, dana leen jégal seen bàkkaar yi, jugal leen àjjanaay xéewal. Pour rek nga xam ne diine ji am na nu ko Yàlla partagé. Bul jël affaire bi ne sharia rek ci la yem, lépp lu ñu wax te nekkul sharia du dëgg. Yonent bi ñëw na ñu sharia dem na, nangam ak nangam, lépp lu ñëwati li gaa yaa ko sos. Loolu képp koo wax ragaloo Yàlla. Ndax Alquran maa ngi aaya boobu moo wax ne maa ngi ñëw. Yow may wax loolu sax bi ne daa am ci aaya booy sukkandikoo, mooy al yawma akmaltu lakum. Yoon sallallahu alayhi wa sallam moo taxawoon ca xajatul widaa, ñu ne ca Arafa, yoon na al yawma akmaltu lakum diinakum, tey seen diine mat na. Wa atmamtu alaykum ni'amati, matal naa ci yéen samay xéewal. Am na nu ñu ko firee ci zaahir, mooy at bu bees dootul amati, lu waay sharia dootul yokkati, nam tool daal la tool, mooy wa atmamtu alaykum ni'amati. Wa raditu lakum lislaama diinan, gërëm naa ci yéen lislaam muy seen diine. Sax ya aaya bii yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran. Aaya bii réeral ñu ñu bëri, waaye gin na it ñu bëri. Waaye nag wa maa yudillu bihi illa al fasiqin. Fasiqiina yi day réeral. Waaw kay, ñan ñooy fasiqiina yi nag? Mooy alladina yanquduna ahda Allahi min baadi misaaqi, ñi fecci kóllëre ak Yàlla gi gannaaw bañ, ñi fecci kóllëre ci Yàlla gannaaw bañ fasanteewoon Yàlla kóllëre. Kon aaya boobu sang Barhaamu Njaay nee na aaya boobu xam-xam la. Aaya bi ku ko dégg rek ni ko sang Njaay firee war ngaa jub xam ne diine ji toog jotagul. Sang bi ne loolu lu ma la ko bëggee laayal mooy yow mi wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, diine ji mat na, dara dootul ñëwati, lu ñëwati bi daal. Sang bi ne yaa déggee noonu rek, waaye du loolu. Mu ne loolu li ma la koy misaalee, liir bu juddoo mat na, nopp dootul yokkooti, bët dootul yokkooti, bakkan dootul yokkooti, dara dootul. Bakkan bakkan la, bët bët la, du am ñaari bakkan, du am ñaari, du am ñeenti bët, du am ñeenti nopp, du am ñeenti tànk, du am ñeenti loxo, mat na. Kon al yawma akmaltu lakum diinakum mooy liir bi mat na. Wa atmamtu alaykum ni'amati, xéewal yépp mat na ci moom. Sax bi ne loolu mooy lan? Liir baa ngi nii juddu na, lépp mat na, day jékki-jékki ba si kanam mu feeñal toog. Léegi nag toog boobu dañ koo rënkoon ci moom, dafa ñor ñu génnee ko. Bu génnee, est-ce que bidaa la? Déedéet, du bidaa, ndax Yàlla moo ko rënkoon ci moom, dafa ñor mu génne ko, liir bi toog. Te xam nga ne ku fi juróon doom nag muy tëdd rek, bu yàggee nga yóbbu ko ci hôpital yi wala nga yóbbu ko ci maamani. Doo bëgg mu tëdd rek, da nga bëgg liir bi ba sa toog. Kon liir bi bu toogee dem dem ba si kanam mu feeñal raam, est-ce que raam bi daal? Waaye raam dañ koo tënk, dañ koo tëjoon ci liir bi, mu dem ba ñor ñu génne ko, ma xaama raam génn.
Yàlla nee na ni mu bindee diine di la bindee nit.
Wallahi wallahi, Yàlla nee na fitratallahi lati fatara naasa. Waaw kay, ni Yàlla bindee diine noonu la bindee nit rek. Léegi ñu dem ba si kanam lii bi feeñal yànga di jàng taxaw mel ni picc yi. Ba muy feeñal yànga loolu, est-ce que yànga bi daa la? Loolu mi ngi woon ci moom, waaye dafa jot ñu génnee ko, mu dem ba si kanam mu taxaw, dem ba si kanam mu dox, dem ba si kanam mu daw. Lii yëpp dañ ko rënkoon ci moom, waaye nag dafa dem ba jot ñu génnee ko. Alquran ne wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadrin ma'lum. Mbir moo gis ñun Yàlla ñoo yor magasin yi, duñ ko génne mukk lu dëxal ba dafa jot. Ni ki noonu tamit tariqa tijaan noonu la tëjoo woon ci diine ji, noonu la tariqa tijaan tëjoo woon ci diine ji. Waaye nag dëxal ba dafa dem ba doj. Cheikh Tidiane génn na hee tariqa bi mooy tariqa mahdul fadli wa ridwan. Tariqa bi mooy tariqa bi Yàlla gërëm, moom la ñuy jaar jëm ci Yàlla. Te tariqa bi képp ku bu Yàlla na ma jariñ da nga téye sama tariqa bi.
طريقكم محض إحسان ومكرمة من الرسول الذي يعطي المكانات.
Kon tariqa Tijaan dañ ko rënkoon ci diine ji, dafa dem ba dëxal ba jot.
Cheikh Tidiane ñëw andi ko. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko de, waxoon na ne man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su ma demee, su ma woyee, taraktu fiikum istighfar, su ma jàllee rek istighfar laay bàyyi ci yéen. Istighfar boobu ñëw nag, est-ce que mooy astaghfirullah bii ngay bind, astaghfirullah, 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 astaghfirullah? Istighfar boobu jëmmi nit lay nekk. Saahibul istighfar mooy Cheikhu Tidiane. Yonentu nit la buy dem, nit la ñuy bàyyee, mais du ñu bàyyee ay mbir yi la. Kon istighfar boobu nit la koo xam ne jëmmi istighfar la, te moo ci am ndigal, te képp kum ko jox mu valable ci yow. Moo tax bari na looy weddi, jàpp na yaa ci ne, te fekk jëlewu ko fi nga ko war a jëlee, du baax. Su ma wéyee maa ngi leen di bàyyi istighfar. Istighfar boobu kan mooy Cheikhu Tidiane. Moo tax mu ñëw tariqam bii, da nga am jéggalu Yàlla, da nga wax laa ilaaha illa, da nga julli ci yonent Yàlla Muhammad. Te dégg nga léegi ñu ne la julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara mel ni moom. Te ñun ñu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy salaatul fatiha. Te salaatul fatiha nag boroom dëgg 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 mooy Cheikh Tidiane, moom lañ ko jox. Moo tax li nga xam ne salaatul fatiha boobu dara féetewu ko kaw. Am na koo xam ne boo xam ne salaatul fatiha bidaa la, nangam nangam. Yonentu andiwu salaatul fatiha. Yonentu moo ne bu leen julli ci man julli guy dagg, bu leen julli ci man julli guy dagg. Ñu ne ko luy julli guy dagg? Mooy julli gu am sëlmal. Te léegi julli nga xool, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, sëlmal nga, dagg na. Te Yàlla julli gëm julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam éternellement la, du dagg. Salaatul fatiha nag moom xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim, éternellement, éternellement la, du dagg. Moo tax sëñ Sow wax na ko léegi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna yaa ayyuha alladina amanu. Yàlla moom julli la, waaye waxul fu mu sëlmalee, waaye ni ñu wax ñu julli na, ñoom nañ leen sëlmal. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn saxaaba bu ñëw ci moom na ko: ya rasulallah, inni aj'alu laka jamia a'mali, sulusa a'mali as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yow yonent bi, man daal sama sulusu jëf yëpp, sama sulusu jëf, sama sulusu jëf yëpp laa bëgg a jël di julli ci yonent Yàlla Muhammad. Yoon na ko: ah, boo ko defee mu baax de, waaye walaw zitta la kaana xayran yëpp, la kaana xayran lak. Li ngay def noonu baax na de, waaye boo doolee julli gi mu gën a baax. Mu ne: ah, kon sulu say ñaari sulus yi, sama jëf yëpp ñaari sulus def naa ko muy julli ci yonent Yàlla Muhammad. Maanaam kon bu fekkoon ne maa ngi doon naafila di julli farata yeeg yooyu yëpp, boo ko xaajee léegi ñaari xaaj yi yëpp day nekk julli ci yonent Yàlla Muhammad, benn bi mooy nekk yële. Yonent na ko: in zidta la kaana xayran lak, boo dolli waatee mu gën a baax. Mu ne ko: déedéet sax, sama jëf yëpp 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 def naa ko muy julli ci yonent Yàlla Muhammad. Ñu ne ko: kon de izan tukfiika hamman wa tughfar laka zamban. Dinañ la dindil mboolem njàqare ci fekkee sa mboolem xeetu jaamu Yàlla yëpp da nga ko def julli ci yonent Yàlla Muhammad, sa mboolem njàqare dana dañ, sa bàkkaar yëpp dana dañ. Kon salaatul fatiha bàyyi ne kon salaatul fatiha julli ci yonent Yàlla Muhammad moo gën lépp. Te salaatul fatiha boobu ngay jullee, julli ci yonent Yàlla Muhammad boobu ngay jullee ba Yàlla nangul la, mooy salaatul fatiha. Salaatul fatiha bu noonu borom mooy Cheikhu Tidiane. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu demee istighfar bi mu ñu fi bàyyil mooy Cheikhu Tidiane. Alquran wax na ne yow yonent Yàlla Muhammad, wa maa kaana Allahu li yu'azzibahum wa anta wa maa kaana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Yàlla du leen du mbugal gaa yi feeg yow yaa ngi seen biir, waaye nag du leen mbugal feeg ñoom ñi ngi wax astaghfirullah. Léegi nag fa la yonent sallallahu alayhi wasallam roof affaire bi nag na kon nag fa ida madaytu taraktu fikum al istighfar, su ma jàllee rek ma bàyyi la istighfar. Léegi sang Barham Njaay wax ne wa ma kaana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim maqaamam nubuwwatu la, wa ma kaana Allahu li yu'azzibahum wa hum yastaghfiruna maqaam ak wilaayatu la. Waaye nag déglu, am na maqaam bay ñëw ca kanam, mooy wa ma kaana Allahu wa ma lahum allaa yu'azzibahum Allahu wa hum yasudduna anil masjidil haram. Lu tee ba ñu leen Yàlla mbugal nag, lu tee ba tax lu Yàlla du leen mbugal su fekkee yéen gàllankoor nit ñi ñu jëm ca masjidul haram.
Kon am na beneen jumaa joo xam ne man ca kanam boobu, képp koo xam ne yaa ngi jéem a gàllankoor nit ñi pour ñu dem fa, Yàlla gën la mbugal. Te jumaa jooju nag mooy jumaa ji ñuy gisee Yàlla, mooy Cheikh Ibrahim Niass. Tariqa Tijaan bii ñu ne, ngir Yàlla, xataa boo fi juddoo fii ci dëkk bi sax wala feneen nga juddu fekk say waajur yu askanoo tariqa bi Tijaan, fexeel ba xam tariqa Tijaan boobu lan la nga dugg ci, waaye bu la ci kenn génne. Baay Ñas nee na: faltanbuzan maqaalu man qad amara bi naqdi ahdil xatmi fanbizhul wara, fa innahu maqaalu jaahilin maridin laa taltafit li maynihi yaazal muridu. Baay Ñas nee na sànnil, waaye sànnil, sànnil sa ginnaaw maqaalu man qad amara, waxu gaa yi nga xam dañ lay digal bi naqdi ahdil xatmi nga fecc sa kóllëre Cheikh Tidiane. Ñi lay bàyyiloo tariqa Tidiane, dina bañ loo Cheikh Tidiane, dina bañ loo nitu Yàlla yi, dina bañ loo tariqa Tidiane. Baay Ñas nee na seen wax yi jël ko nga sànni ko ca poubelle ba. Faltan busan mooy sànnil, wàccil maqaalu man qad amara, wax ki nga xam ne moom da lay digal bi aqdi ahdil xatmi ci fecc sa kóllëre ak Cheikh Tidiane, fan bishul wara, sànni ko ca ginnaaw ak ginnaaw. Lu tax mu ne fa innahu maqaalu jaahil, seen wax yooyu waxu jaahil kese la, maridin dañoo fittirlu, laa taltafit li may nii wala boo waay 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 seen fan yooyu, seen kàcc yooyu. Bàyyi nee na bu ko gersu. Ñay wax yëpp di la inkaaroo Cheikh Tidiane, bàyyi nee na kenn waxu ci dëgg, bul gersu seen fan yooyu la yaasal muri yow taaliba bi. Kon taaliba Tidiane bu la kenn weddiloo taalib, bu la kenn weddiloo Cheikh Tidiane. Fii la bàyyi taxaw rek ni mu toll, mu ne man falam aku naashitan kalla, falam aku naashitan kalla, walakin bi madhi cheikhi taaba lana nashaatu.
فلم أكن ناستا كلا، ولكن بمدح الشيخ دام لنا النسات.
Baay Ñas nee na man falam aku naashitan, man du ma sawar, du ma am cawarte, kalla déedéet, cawarte du ma ko am, waaye nag tagg gi may tagg Cheikh Tidiane di ko xamle daama la nashaatu, man ci lay cawarte di saxee ci man. Moo tax bu ñu wax Cheikh Tidiane, zibileel, kontaanal, bul fasu, fecceekul, fecceekul.
فلم أكن ناستا كلا، ولكن بمدح الشيخ دام لنا النسات.
Baay Ñas nee na falam akun naashitan, man du ma sawar, du ma am cawarte, kallaa déedéet, du ma ko am, waaye nag walakin bi madhi cheikh, ci may tagg Cheikh Tidiane di ko xamle, di xamal nit ñi kan mooy Cheikhu Tidiane, daamala na nashaatu, cawarte dafay nekk ci man Cheikh Ibrahim. Kon bu ñuy wax Cheikh Tidiane nga la ubbeekul, firil, xàppil. Xoolal li gën a garaaw, bàyyi na ko bi duunika laa yunaalu fatxu jinaani, bu dul yow rek àjjana du ubbeeku ah.
بدونك لا ينال جنان فتح، بكم نيت العلا نعم المنات.
Cheikh Tidiane du wul ku ñu war a weddi. Baay Ñas nee na bi duunika laa yunaalu jinaanu fatxin, maanaam yow Cheikh Tidiane, bu dul yow rek àjjana yi gaa yi di ñaan du ubbeeku mukk. Bu dul yow rek àjjana du ubbeeku. Bi duunika laa yunaalu jinaanu fatxin, bu dul yow àjjana du ubbeeku mukk, ndax xubbuhu fatxu muridin xayru maa yajnihi fee mu ne wuwa miftaaxul xubbuhu fatxu. Ah, Cheikh Tidiane huwa miftaaxu ilaahi, mooy caabi Yàlla bi. Xubbuhu fatxu jinaani, moo tax bàyyi naan ko bi duunika laa yunaalu jinaanu fatxin bikum niital ula, kawe gi ci yéen lañ ko aj. Képp ko bugg a kawe rek ñëwal Cheikh Tidiane. Bikum ci yéen Cheikh Tidiane, niital ula, kawe gi ci yéen lañ ko aj. Bàyyi si ne ñaamal na naat ak a baax boobu la kawe waay, ak a baax, ak a wax boobu la kawe waay.
بدونك لا ينال جنان فتح، بكم نيت العلا نعم المنات.
Mu ne fa inna al madaha nawun min al wisaali.
فإن المدح نوع من وزال وممدو إلى الهادي سراج.
Baay Ñas nee na fa inna al madaha, naka tagg gi, tagg gi may tagg Cheikh Tidiane, nawun min al wisaali, maanaam xeetu jokku la, xeetu yeggale ci Yàlla, xeetu jokku la.
Waaye wa mamduuxi, ki may tagg man, ki may tagg, waaye kan lay tagg, kan lay xamle? Ki may tagg moom assiraatu, moom rek mooy yoon wi ngay jaar ilal haadi, jëm ci yoon ci Yàlla Muhammad. Wa mamduuxi ilal haadi assiraatu, xoolal, assiraatu la wax, moom rek kese rek dong, moom rek mooy yoon wi ngay jaar pour jëm ci yoon ci Yàlla Muhammad. Kooku nag bu la ko kenn weddi loo, téyel tariqa tijaan bii. Boo ko téewee, xam nga li nga téye nii ci diine li la bokk. Alquran wax na ne wa man yakfur bil, képp ko weddi iman, faqad habita, kooku jëfam dafay sànq woo fi laaxira minal te àllaaxira yi da ngay perte. Sang Barham Njaay jàngal nañu ne diine ji daa iman nit ki war na bàyyi xelam ni ñu ko rëddee. Da nga ne sharia na tariqa na xaqiqa. Sharia, tariqa, xaqiqa bu xam nga mooy lan? Mooy islam, iman, ihsan. Chaque jour sang bi wax fii la daan wax ne islam mooy yonent bi, iman Cheikh Tidiane, ihsan di Cheikh Ibrahim. Ne bii mooy sharia, bii mooy tariqa, bii mooy xaqiqa. Waaye gis nga ne dox na ba dox, gis bàyyi la mu wax ne sang Njaay li nga wax dëgg la de. Lii kay bu la neexee nga ne sharia, tariqa. Kon ndeke ku weddi tariqa rek amoo iman ci Yàlla. Sharia bi yonent Yàlla Muhammad ko moom. Bul ne foofu la yam, am na beneen génnuwaay boo xam ne feeñuwaay Yàlla te ku koy inkaar bokk ko ci diina ci. Moom la bàyyi di wax naan: iza raayta mazharal jamali laa tatga warda mazharal jalali, fa kullu za amrul ilahi yusda qad jalla an yu'taba fi ma asda. Bàyyi te ne iza raayta, saa boo gisee mazharal jamali, mazharal jamali mooy yonent Yàlla Muhammad, mooy borom mazharu sifa, mu lal sharia. Boo gisee kooku mu lal sharia ba sharia mat sëkk, firim zahir nag ñun xam nañ ko d'abord, xam nañ firi sax ni ko ñëpp di firee, loolu ñoo ci yem. Waaye tey waxi bàyyi tey dañ koy firee ni mu neexee, te Sang Njaay moo tax Sang Njaay mooy firi waxi bàyyi ni mu neexee te dëppug lu Yàlla gërëm. Iza raayta, saa boo gisee mazharal jamaali, feeñ waayu jamaal mooy borom shariatu, moo lal sharia, lal lépp ba sharia mat ngir Yàlla. Bul beew taxaw naaw naan lépp lu ñëwal ci ginnaaw nangam nangam, affaire bi lii rek la, amul yokku nangam nangam. Bul beew, war da gërëmal mazharal jalaali, feeñ waay jalaal ba sa kanam moo Cheikhu Tidiane. Gërëmal kooku am Yàlla am na beneen mazhar boo xam ne mazharul jalaal la, kooku mooy saaxibu tariqati, kooku mooy saaxibu tariqati. Baay Ñas miy wax nag moo taxaw ca mazharul kamal, muy sharia, tariqa, xaq. Yàlla nag lii la rëdd, ku ko ci yedd. Lii yëpp mbir Yàlla, sharia bii mbir Yàlla la, tariqa bii mbir Yàlla la, xaq bii mbir Yàlla la. Yàlla nag kenn du ko yedd ci lim tëral, ndax Yàlla lii la la bindee, lii la la Yàlla bindee. Sharia boobu la la Yàlla nattale sa ruuxu gi, tariqa boobu mooy sa yaram bi, xaq boobu mooy sa xol. Moo tax boo ko weddee sa bopp ngay wedd. Moo tax maa ngi dégg aay bi léegi ci ginnaaw Alquran ne la qaadi araabu, arab yi ñu ne dañoo wax yéen sallallahu alayhi wasallam ko ñun gëm nañ, ngir rek nga xam li Sang Njaay di jàngal. Sang Njaay ñëw pour nax kenn, dafa ñëw pour yee nit ñi. Arab yi dañu ñëw si yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ne ko aman naa, gëm nañ. Yàlla ko qul lam tu'minu, waxal leen ñoom gëmuñ, gëmaguñ, walakin quulu, nañ wax ne ñun jébbalu nañ. Léegi nag daayira islam nag kan moo ko moom? Gëmaguñ, nañu wax ne jébbalu nañ, aslam naa. Foofu daayira islam la, mooy fi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam taxaw lan sharia. Wala maa yadxul imaanu fii qulubikum, imaan duggul seen biir xol yi. Maqaamam imaan ma ngay ñëw ca kanam, te am na borom, te yonent sallallahu alayhi wasallam du lekk cëru jàmbur. Te Cheikh Tidiane maqaamam imaan boobu mooy tariqa Tidiane, ma nga ñëw ca kanam, daxal bu jotee rek dana génn. Wala maa yadxul imaanu fii, imaan boobu am na kum doon, xol boobu nag nga xam ne fa la imaan di dugg am na kum dox ci may borom sharia, tariqa, xaq. Kon lii la la Yàlla bindee, boo koy weddee sa bopp ngay wedd. Kon gars yi, dëgg-dëgg kàddu sant Yàlla rek la. Fii dañ koo def rek invité jaamu Yàlla yi, duñ dañ fee ñëw Sang Njaay dafay ñëw ngir leneen? Déedéet, dafa ñëw rek ngir andi yërmandeeg Yàlla mu ñeel ñëpp. Te yërmandeeg Yàlla googu mooy nit ñi xam luy diine ji, xam luy tariqa bi, xam luy xaqiqa, xam ne diine ji am na ndollal lu rëy li fi ne. Kon toog jotagul. Allahu akbar. Wallahi, wallahi, wallahi. Sang bi yàgg na ko wax de, ne ni Tijaan piir, wallahi du naax, kanam gi du ras, du ras mu xam lu tax ruuxu gi day dund. Salfaat yi muy wirde di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di jégalu Yàlla, loolu mooy tax ruux gi di firi ci yaram bi. Béjaa bi day wax fur, dee dee gu teey, dekki dekki gu teey. Taalibe Tijaan noonu lay mel. Kon dëgg-dëgg gaa yi ngalafal sum suxu tariqata Tijaan yi, yéen leen tariqa Tijaan rek, bu leen ko kenn bàyyi loo. Képp kuñ ciy jéem a kii sax ba ngay xaw a déedéet, bul bàyyi, bàyyi téyel rek. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant mbokki Géraw ala kulli xaalin. Sang bi ay jaamu Yàlla yu baax ñu fi dëkk. Wallaay te yaa ma gën a xam, ndax yaa yor sa njaboot, ñu ngi fu ne. Ay jaamu Yàlla yu baax fi dëkk. Fii moom laa gis ne sang bi fii kenn du tànn wasifa, wasifa, wasifa. Man de mosul fee ñëw ba gis ku tànn wasifa. Fu waaye mën a nekk, am na kuy liggéey Dakar, mbay Dakar lay liggéeyee, waaye fii lay wasifa ak ñeneen ci ñoom. Chaque jour laa la wax de, man de musuma gis ñu tardé wasifa. Danañu wasifa comme ni ñu ko defee magasin zikar. Sawaay yi bàyyi sëriñ jël ubbi maa baalu, moom polyvalent la, ubbi maa baalu zikar, jox ñoom màgget ki taxawoon fii, moom tamit mu zikar ba sawaay jëlaat waxtaan, nekk fi ba ay côté minuit ñu tasaar. Suba noonu lañ koy defaatee. Ta sa tur daa iman Sang Njaay ca kaw di leeral xam-xam bi fi indi. Dëgg-dëgg ñu ngi leen ndokkeel bu baax. Baay Sëriñ, sa liggéey rafet na lool. Waaw, sa liggéey rafet na lool, ndax fii ñi fi ne ñëpp ñu bëgg Sang Njaay la. Donc képp ku fi ñëw rek dana xam ne yow li nga ne yaa ngi ci, te xam nga yow, xam nga li ma la wax. Am na yu fi bëri, yu bëri yu fi ne, waaye yaa ngi ko jéggi rek dem ci xadara Yàlla bi. Ñu ngi lay bëgg bu baax, ñoom Baye Maguette, ñoom Diouf, ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ay jaamu Yàlla yu baax a fi ne, yu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen ndokkeel. Jigéen ñi tamit, daa iman jigéen ñi, billaahi lazi laa ilaaha, sang bi jigéen ñi chaque jour ñoom tamit noonu la. Kii seede li may wax, chaque jour tamit ñoom ñëpp ñu ngi ñëw. Jigéen ñi wasifa fi la ñuy nekk ba heure ba guddi, ñi ànd seen borom kër yi ñibbi, ñi ànd seen frère yi dem ñibbi. Te loolu sa liggéey bu rafet ci xadara bi moo tax ànd gi nga ànd Sang Njaay, li mu def ci yow nga def ci ñoom. Kon ñu ngi lay bëggee bu baax, ñu ngi leen ñaanal Yàlla. Ala kulli xaal, kàddu sant Yàlla la woon rek. Lépp lu si jub ci mbaaxu sang Barham la, lépp lu dëng ñu waaxi daaw, alhamdulillahi rabbil alamin.